Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara, di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi di Fathoul Manaan TV, nga abonné te bës cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga mën bokk ci njëkk a jot, te di ko yaatal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
لك دار يا فرد.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, bi mooy xadiisu ñeenteel. An Abdillahi bni Umar bni al-Aas radiallahu anhu qaala, wax na: aqbala, dëgmal na, rajulun waaye, ila nabiyillahi, jëm ci yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala, tam wax ko: ubaayi'uka, danaa jaayante yow, xalal hijra, ci gàddaay, wal jihaadi, ak jihaad. Abu taxiya, danaa sàkku, al ajr, ab yool, minallahi, ci Yàlla, taala, kawe na. Fa qaala, mu ne ko: fa hal min walidayka, ndax am na ci say waajur, ahadun, kenn, xayyun, aji dund? Qaala, mu ne ko: naxam, waawoo, balli fi nekk kay, kilaahuma, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund. Qaala, mu ne ko: fa tabu taxiya, te ngay sàkku, al ajr, ab yool, minallahi, ci Yàlla, taala, kawe na. Qaala, mu ne ko: naxam, waawoo. Qaala, mu ne ko: farji'hu, dellul, ilaa walidayka, jëm ci sa yaari waajur, fa ahsin, ta nga rafetal, soxbatahuma, seen àndaala ñoom ñaar. Abdullahi ibni Omar ibn al-As mooy nettali ne daa am waaj ñëw ci yonent bi ne ko: yonent bi day, dama bëggoon a bàyyi saa waa kër, ñëw ànd ak yow di jihaad ci yoon Yàlla, ndax ma am tiyaaba fa Yàlla, am ngërëmal Yàlla. Yonent bi ne ko: ndax kenn ci sa ñaari waajur mi ngi dund? Waa ji ne ko: waaw, ñoom ñaar ñëpp ngi dund. Mu ne ko: te tiyaaba rek nga bëgg fa Yàlla? Waa ji ne ko: waaw. Mu ne ko: kon dellul ci say waajur, te boo àggee nga yor leen yor bu rafet, nekk ak ñoom nekkin wu rafet, loolu danga ci amee tiyaaba yi kuy jihaad ci yoon Yàlla. Xadis bii kon day soññee lool ci topp ay waajur. Fekk nag topp ay waajur daa màgg ci lislaam ba alxuraan am na ñetti laay yoo xam ne bu tàmbalee na ngeen jaamu Yàlla te wéetal ko, lam cee teg mooy tey rafetal jëm ci seeni waajur. Nee na: wa ida axasnaa mithaaqa bani israil laa taabuduna illa allah wa bil walidayni ixsaana, ak waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ixsaana, ak wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ixsaana. Ak laaye ci suuf yay wax wa wasaynal insaana yépp day dénk nit ki mu topp ay waajuram. Yonent bi mas naa waxaat ci beneen xadis ne say waajur de moom buñ la gërëmee rek Yàlla gërëm la, waaye buñ la mere it Yàlla mere la. Abdullahi ibni Mas'ud nee na mas naa koo laaj ne ko: yonent bi, jan jëf la Yàlla gën a bëgg ci jëf yi? Mu ne ma: julli ci waxtu wa. Ma ne ko: ak banaat? Mu ne ma: ak topp say waajur. Topp ay waajur nag mooy bu fekkee ñi ngi dund nga sax ci di leen bégloo ak di leen liggéeyal, rawante nag bu ñu demee ba nekk mag nag, ba gën a magee, foofu moom la ñuy gën a yittewoo ndimbal. Teg ci di leen wormaal lool. Alxuraan fa falaa taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan kariman. Loolu lépp day soññ nit ki ci mu fonk ay waajuram te wormaal leen lool, di leen moytoo lor benn yoon ci wax ak ci jëf. Buñ demee ba génn àdduna it nga sax ci di leen ñaanal, ak képp koo xam ne say waajur xaritoon na ak moom baa mu amante moom kóllëre, nga wéyal loola. Ñaan di ñaanal say waajur ginnaaw buñ faatoo, loolu moom bokk na ci ak topp. Ndax yonent bi nee na nit day des na ko yëkkatil ay daraja ci àjjana ba mu jaaxle, ndax day xam ne moom mi kat jëfutal lu toll noonu. Mu laaj ne: waaw, lii fan laa ko jële muy daraja ju kawe ji? Ñu ne ko: day sa doom ju lay jéggalul Yàlla, ju lay ñaanal rek moo la ko may. Dañoo diisal lool nag dog ay waajur. Yonent bi nee woon na am na bàkkaar boo xam ne day Yàlla du ko nige ëllëg, ci àdduna lay teel a mbugal ki ko def, te mooy dog ay waajur. Mas naa waxaat ne: ndax duma leen xibaar bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi? Ñu ne ko: ah kay. Mu ne: bokkaale Yàlla ak dog say waajur. Yàlla nag daa maandoo maandu ba Nit ki ni mu doxalee ak ay waajuram rek, ay doomam bu ñëwee noonu la ñu doxalee ak moom. Say waajur boo leen fonkee, teral leen, topp leen, di jéem a matal seen àq, say doom bu ñëwee bu soobee Yàlla foofu la ñuy jaar ak yow. Waaye nag boo jaaree ci safaan ba it ak say waajur, say doom bu ñëwee it noonu la ñuy jaaree ak yow. Loolu maandute ak Yàlla la. Topp ay waajur mën naa tax nit ki am daraja ju rëy fa Yàlla, ndax am na ku tudd Uways alxarani, moom nee nañ fekk na fi yonente bi waaye mësu ko gis. Yonente bi waxoon na saxaaba yi ne leen dana am ku ñëw ci yéen koo xam ne Uways la tudd, dana jóge dëkk sàngam bàyyi ko ci giir sàngam. Daan ne kooku day bu waxoon ne sunu borom bu waatoon ne Yàlla tey faaw nga def nangam, Yàlla dana def loolee mu waat. Daal di wax Seydina Omar ne ko Uways moomu day boo dajee ak moom ci àdduna na nga sàkku ci moom mu jéggalu la Yàlla. Yonente bi nag bi muy misaal Uways dane amoon na jeexitu siti, ndoxum siti mu wér ba lu toll ne ab dërëm moo ci des, mu wéragut. Loolu mooy benn melo bi. Ñaareelu melo bi nag mu ne ko fonkoon waajur mu jigéen la di yaayam. Amoon na yaay joo xam ne da koo fonkoon lool. Kon nga gis ne fonk waajur moom daraja yu rëy mën na la koo jural fa Yàlla. Nu xam bu baax ne nag waajur wu jigéen moom lañu war a jiital, ndax moom moo gën a sonn ci doom te moo ëpp yërmande, te am na yax bu wér boo xam ne day tegtale loolu. Am na waay joo xam ne daa laaj yonent bi ne ko kan moo gën a yey ma ànd ak moom ànd bu rafet, nekk moom nekkin bu rafet. Yonent bi ne ko sa yaay. Mu ne ko waat ak kan? Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko waat ak kan? Sa yaay, ba mu ñetti yoon door ko wax sa baay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, loolu ñu ngi bu baax di leen ziara, di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi di Fathul Manaan TV nga abonné te bës cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga mën bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
كل ذلك لك دار يا فرد.